Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci julli yi nga xam ne tuddaloon naa la ko démb. Waxoon naa la dooleey naafila guddi ni mu amee solo ak ni ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fonke woon ak sahabaam yu tedd ya niñ ko fonke woon. Xataa waxoon naa la aayaat ya ca Yàlla wàccee di leen tagg, tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, ca la bokk. Waxoon naa la tamit xadiis bi nga xam ne Abdullah ibnu Salaam moo ko wax, jëlee ko ci yonantu bi. Mu ne bi yonantu bi ñëwee Madina, nit ñëpp dañoo dawoon di ko seeti. Ba ma demee ba gis ko rek, xool ko, laa xam ne kii xar-xaramam bii duhut xar-xaramam ku dul wax dëgg. Xadiis bi ma njëkk a déggee ci moom mu wax ko mooy: yéen nit ñi, dee leen siiwal nuyoo, dee leen joxe ñam, dee leen jokk bokk, dee leen naafila guddi. Bu ngeen ko defee rek, boo ëllëgee ngeen dugg aljaanaay seen borom. Kon ndeke naafila guddi dana waral dugg aljaana ëllëg. Mu ne xadiis bi ma njëkk a wattu ci yonantu bi mooy rek: yaa ayuha nnaasu afsu salaama wa at'imu taama wa sillul arhama wa sallu bil layli wa naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Xadis boobu imaam Hakim, Ibnu Maaja, Tirmisi yu ñoo ko solo. Salmaanul Farisi yu daana wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam de yàgg nañoo xiir ci naafila guddi. Daanañ toog rek wër ko, mu ne: alaykum bi qiyaamil layli fa innahu dëbu saalihin qablakum. Waay waay waay, dee leen naafila guddi. Naafila guddi kat mooy baaxu mbooleem gaay Yàlla yu baax yi leen jiitu woon ñëpp, ci naafila guddi lañ jëlee ak mbaax. Waaye mu ne tamit naafila guddi dana waral jege Yàlla, naafila guddi dana waral kafaara say bakkaar, dana dem tamit ba dàqal la mbooleem xeeti tooñ yi, dana dem tamit ba dàqal la xeeti jàngoro yi. Moo tax yonent bi daan wax ne: alaykum bi qiyaami layli fa innahu da'bu saalihiina qablakum wa maqrabatun lakum ila rabbikum wa mukaffiratun li sayi'aat wa manhatun anil ithmi wa matradatu daa'i anil jasad. Imaamu Saïd ibnul Mansour indi na hadis boobu. Kon yëpp junjoon naa la ko ci doole ji nga xam ne naafila guddi tabaarakallaahu am na ko. Naafila guddi am na doole. Abi Hurayra mooy wax solo hadis bu mu jëlee ci yonantu bi, mu ne yonantu bi de nee na Yàlla bañ na koo xamee na ni ci yéen dafa nekk koo xam ne ku bëri wax la. Mbooloo moo dem moo fa gën a bëri wax, te la muy wax dara amu ca njariñ, te kenn mënu koo noppiloo. Kooka de Yàlla bañ na ko. Sëriñ Abdou Lahad, yàlla na Yàlla yokk leeram, daana wax ne suñu réew mile ñaar rekk moo ko yàq: kuy Kuy wax te la muy wax xamu ca dara te kenn mënu koo noppiloo, ak kiy wax la muy wax xam na ca dara, waaye lam xam jeex, mu wax ko ba mu jeex, mu waroon a noppi te kenn mënu koo noppiloo. Lu yàqu ci réew mi, ñaar ñi ñoo ko yàq. Bala nga xam ne Sénégal yee bëri wax rek, maanaam li ñuy tuddee mbambareem wax toj. Moo xam loola mbiram politique la, moo xam loola mbiram tabaarakallaahu football la, moo xam mbiram làmb la, moo xam lu mun di doon, danañ ca wax a wax a wax ba xotteeku. Buñ demee ba loola rees rek, ñu wax ca ba géex, lu beesaat ñëwaat, ñi cay wax a wax bay bëgg a dee. Su boobaa nag, boo fi nekkee nekk ab waxkat te nekkoo jëfkat, na nga yëg ne Yàlla kat balaa fay waxkat yi dafay fay jëfkat yi. Kon koo xam ne dafa bëri wax, kooka yonentu bi nee na Yàlla bëggut ko. Koo xam ne tamit dafa ñaaw jikko, Yàlla bëggut ko. Bëggul tamit ku bëgg lekk, foo toll yaa ngi lekk rek, bokku ca ñay njëkk a sukk ca bool ba te bokku ca ñay mujj a jug. Mu ne bëggul méddam guddi. Méddam guddi nag mooy koo xam ne nelaw rek, guddi gi yëpp nelaw rek, du xeewu mukk ba mel ni médd muñ sànni, amul benn yëg, amul benn yëngatu. Mu ne kii daal Yàlla bëggul ko. Koo xamee ne ni bu bëccëg jotee mbaam lay doon, loolu mooy rek amul benn hitte lu dul biiram bi rek lu ko fees. Xam lool mbiram àddunaam te mbiram diineem boo ko ko waxee xamu ca dara. Mën naa xam sax dund na 70 at, waaye boo ko laajoon farataay njàpp xamu ko, boo ko laajoon farataay tiim xamu ko, boo ko laajee farataay sangu janaba xamu ko. Waaye mbooleem civilisation yi nekk ci àdduna bi, ca Allemagne, ca Italie, ca France, boo ko laajee mën na lii mooy seen xadaara. Lu ne mu xam ko, nekk ab intellectuel ci lu jëm ci wàllu àdduna, waaye nekk ab dof boo xamee ne nii xamul dara ci wàllu diineem. Yonentu bi nee na ku mel nii de Yàlla bëggut ko. Te lu mel nii nag, ku mel nii bari la nañ ko ci suñu réew mi. Intellectuel lu ne nga xam ko, sa xam-xam màcc lool ci mbiram politique. Soo tëralee sa analyse politique, dara lu ko mën a dajji amut. Waaye buñ la teewaloon ne la tegal analyse su diine, lu ca Yàlla wax, mënoo caa wax dara. Xam-xamam màcc ci wàllu football, bu la tëralee classement bi, dara mënu koo dindi. Sénégal moom bu mat si amoon, da ngay foog ne ñëpp entraîneur lañ. Moom daal li ci mën a génnee waa ji na ko def 4-4-2, wax ju bëri rek, lu ne nga wax ca. Waaye tamit boo ko laajoon diineem xamu ca dara. Kii tamit dafa mel ni xam-xamam lépp lu jëm ci bëre xam na ko. Balaa combat baa am sax fekk na moom joxe na verdict ba. Li ko ci mën a génnee daal na cokkaas xaar ko rek. Moo yàq combat bi wala dafa gaaw a songu nangam ak nangam, ku la ko laaj bëri wax rek. Te ànd ak loolu lépp boo ko laajoon ci diineem xamu ca dara. Kon ku mel noona Yàlla bëggut ko. Moo tax yonentu bi doon wax ne inna Allaha yubghidu kulla jaadriyin jawaazin saxaabin fil aswaaq, jiifatun bil layli ximaarun bin nahaar, aalimun bi amri dunya jaahilun bi amri al axirati. Ibnu Hibaan moo ndi hadis boobu ak imaam Asbahani yi. Su ko defee nag kon kooku baaxut. Jaazari yu mooy koo xam ne ku ñaaw jikko la. Jawaaz mooy koo xam ne ku bëgg lekk la. Kon ku ñaaw jikko lool, bëgg lekk lool, bëri wax lool ci bëccëg bi, mën a nelaw guddi gi lool ba mel ni médd mu xamutug yëngatu, xam sa mbiram àdduna lool te réere sa mbiram diine lool. Yonent bi nee na ñeenti jikko yi kum ne ci yow Yàlla bëggul la. Ak a ñoo bëri la borom ñeenti jikko yi: ñaaw jikko lool, bëgg lekk lool, bëri wax lool, mën a nelaw lool, nekk intellectuel ci sa wàllu àdduna, réere lool sa mbiram diine. Kon nag yii kum ne ci yow, nga yëg nga ñàkk a yëg, Yàlla bëggut la. Dañ ci bàyyi xel. Dem na sax ba ne hadis ba ne ximaarun bi nahaar, mbaamam bëccëg la. Mbaam nag xam nga dafa bëri wax, inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Waaye tamit mbaam tamit ku bëgg lekk la.
Foo ko fekk mi ngi lijjanti luy feesal biiram ba rek, te biir booba kat ak a naqaree feesal. Kon ku mel nii daal Yàlla bëggul ko. Ku bëgg a génn ci nag, na nga góorgóorlu di naafila, nga def ca tamit la nga man. Man ngaa jël sa guddi gi nga xaaj ca lii nga nelaw ko, lii nga naafila ko, ndax sa bakkan bi dafa am ci yow xàq, sa jëmm ji dafa am ci yow xàq, soo yoree doom dañoo am ci yow xàq, soo amee soxna sa dañoo am ci yow xàq. Xàq yooyu yëpp nag boo leen ko bëggee xeñ jox ko Yàlla, loo jëlee ca payoor ak Yàlla ga danga ko fayee ñii ci seen xàq. Yore soxna guddi gi yëpp ngay naafila, yaa ngi ko yoreel xàq. Yore sa bakkan war a xëy liggéey, nit du machine, nga bëgg a war a xëy liggéey guddi gi yëpp ngay naafila, boo xëyee tamit di bébbali, wala boo xëyee di lijjanti dépense maa nga koy ñaan, xamel nga xàq sa njaboot gi, xamel nga xàq sa soxna si. Moo taxoon Usmaan ibnu Mas'ud, ay saxaaba dañoo dajee woon këram, Ali ibnu Abi Talib ca la bokk, fekk yonentoo leen mos a waar waaraate wa tàng lool. Bañ ca bàyyeekoo ñi jaayante ne bëggatuñ dara ci àdduna, ñun daal dañoo hittewoo lu ñuy tuddee moor, te mooy tàpp suñuy bopp ba duñ soxlaati jigéen, duñ ca yem de, lépp luy yàpp dootuñ ko lekkati, dootuñ nelawati, dootuñ joteeg suñ soxna yi. Moom daal koor ak julleeg jàng alquran ci lañ bëgg a jeexal suñ dund. Fi ñu doon defee réunion ba nag mooy kër Usmaan ibnu Mas'ud. Ba ko yonentu bi yëgee rek sol dàllam ñëw fekk soxnaam, mu ne ko ana Usmaan? Mu ne ko dafa génn. Mu ne ko li may dégg moom ñi wax ko ne moom la bëgg a def ak ñam ca ànd ak, ndax dëgg la? Soxna sa nag ku ñu yar la, buñ la yaree da ngay téye secret. Mu ne ko nag su fekkee loolu nga dégg ci moom nga ko déggee de dëgg la. Xam nga war ko ne dëgg la, war ko ne du dëgg, waaye nit tamit du weer boroom këram. Waaye loolu boo ko laajoon xale yi léegi bu ñu la tontoo sax nga yéemu ci Yàlla. Waaye dafa ne ko xibaar bi nga dégg su fekkee ci moom nga ko déggee de dëgg la. Xam nga yonentu bu ko déggoo woon ci moom du ñëw, dégg na nit ñi wax ko rek, mu waxee ko noo xam ne bëggut a weer jëkkëram. Moom tamit ba jëkkër gi ñëwee rek mu ne ko Seydunaa Muhammad kat sànq la fi bàyyeekoo. Mu sol daal lam ñëw, yonentu bi ne ko li may dégg moom ndax wér na? Mu ne ko waaw waaw, man mii de maa hittewoo woon maag Ali ibn Abi Talib ak Jaafar dutuñu limu ne ñoo ko bëgg a def, dañoo bëgg a dugal suñ bopp ba duñ soxlaatu jigéen, boole kook timit dañoo bëgg di xoor bëccëg yëpp, dañoo bëgg di naafila guddi yëpp, dootuñ lekkati gerees, dootuñ lekkati yàpp, dootuñ tëddati ci lal, dañoo bëgg a toroxlu daal, ci lii lañ bëgg a nekk. Yonent bi ne leen maa leen dàq naafila, danaa naafila di damay naafila di nelaw, danaa nelaw, danaa naafila. Damaa yore ay soxna, yor naa 11 soxna. Udda aswaaju taaha ayun walakin ay fadlin xawathu tilka nisaaw la maam xalifa wax. Mu ne leen damaa yore soxna, danaay xoor di dog, taqoohuma ko. Maa ngi leen bëgg a xamal nag lii ma wax leen mooy sama sunna, te képp ku sib sama sunna bokkoo ci man. Ak labbewu ak rëhbaaniya bokkul ci sama sunna si. Lañ yëkkati woon nag ñu tëralaat ko nam gën a rafetee, su ko defee fekk si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci li muy woote. Kon nag naafila guddi baax na lool, waaye kenn toggut la guddi gi yëpp nga di ko naafila te sa bakkan bi xam ci yow xàq nga war ko koo jox, sa soxna si am ci yow xàq nga war ko koo jox, say doom am ci yow xàq nga war leen koo jox. Loolu lépp nag boo ko xeñee, boo leen ko xeñee bëgg koo jox Yàlla, loo jëlee ci Yàlla fayee leen ko ëllëg ci xàq. Kon del naafila mais del nelaw. Moo tax hadis ba waxoon ne inna li rabbika alayka xaqan wa inna li badanika alayka xaqan wa inna li zawjika alayka xaqan fa aati kulla di xaqin xaqahu. Loolu mooy waxi Salmaanul Farisi mu ñeexal Abi Darda ba ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di waar, loolu la ko waxoon. Kon nag sa boroom am na ci yow xaq, xaqam ji mooy naafile li nga man rek, faqrawu ma tayassara min alquran. Sa soxna si am na ci yow xaq, jox ko ko. Sa jëmm ji am na ci yow xaq, jox ko ko, mooy nelaw. Yenn nelaw yi boo ko deful da lay indil feebar. Médecin yi ne lu gën a néew, lu mu néew néew, bis bi na nga fexe ba nelaw 6 waxtu, su bëree ba bëri 8 waxtu. Loola nag bu ko gënee manqué rek Su boobaa nag mën na laa andil feebar, te boo xasee feebar ci nag, yii nga doon tal yëpp dootoo ko talati. Kon nag diina ji, ku cay xenu, xenu ca loo xàttan. Ku cay xenu loo xàttanu tamit, dana mujj rek nga daanu, waaye moom diina ji moom du daanu mukk. Xenu ci loo xàttan a tax yonent bi doon bañ bëri bëri laaj ci diine. Mos naa taxaw na: yéen nit ñi, Yàlla farataal na ci yéen de ngeen xaji néegam ba. Benn saxaabi yu ne ko: akulla aamin ya rasulallah? Ndax xat mu ne la? Yonent bi noppi. Ba mu paree mu ne leen: fu ma xemate xem leen fa. Bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bërig waral. Bërig waral dafay waral yokkat ak ka ñuy waral. Xal xeet ya leen jiitu woon, dara xalagul leen woon lu dul bëri luñ doon laaj seen yonantu ya. Luñ laaj nag, bu leen ko Yàlla waxee duñ ko man, alkana ñëw dal ci seen kaw. Bërig laaj baaxut. Bërig laaj moo dal sayyidatuna Hawa. Hawa dafa gis reegal ci jamonoy koor. Mu laaj ko Adama, Adama laaj ko Yàlla, mu ne ko na ko fay. Mu gis reegal ci julli, julli wut, waaye ba mu paree laaju Yàlla dara, Yàlla teggil ko loola. Moo tax kon jigéen bu gisee reegal ci koor, xoor waru ko, wéru ko, waaye bu paasee dafa koy fay. Waxtu julli ya ko ca faat nag du ko fay, ndax julli dafa bëri lu muy ñëw, mi ngi takkaraaru ci bis bi juróomi yoon. Koor nag xat mu ne wenn yoon lay ñëw. Waaye loolu lépp xokkamaawu yi ne nañ bokk na ci li ko waral bëri lag laaj. Kon bëri laaj baaxut. Yonent bi daanañ ko laaj ba laaj yee mujj tiisal ko, mu taxaw ne: lu ma nit laajate ma tontu la. Bu ko defee nag, benn saxaabi yu taxaw laaj ko ne ko: ana sama baay? Yonent bi ne ko: ma nga safara. Loola métti waaja. Yàlla ne: laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Bu leen laajati mbir yoo xam ne bu ngeen ko laajee yonent bi, bu leen tontoo du leen neex, te fii ngeen a ngi koy laaj, Alquran dana wàcc tontu ko, tontul leen. Kon loola baaxut. Su ko defee kon nag, nañuy naafila guddi, waaye nañ ca xenu liñ man. Boo ca xenoo loo xattanu timit nag, yow yaay mujj daanu rek, waaye diina ji moom du daanu. Naafila guddi daal mi ngi tàmbalee fi mu guddee rek, jant bi so ba ba ñuy jullee suba. Diggante bi loo fa man nga naafila ko. Soo bokkoo ci ñi nga xam ne wóor na leen ne buñ xasee tëdd duñ xeewu, naafilaal li nga bëgg a naafila lépp nga door a tëdd, def ni doon Seydina Abubakar daan def, ca ñooñ la bokkoon. Su la wóor ne nag da nga mën a xeewu, bàyyil rek nga teel a tëdd. Boo jógee ba yeewu ay 4 heures jëm 5 heures, li nga bëgg a naafila yëpp nga naafila ko, door a def sa witar. Moo tax kon guddi mi ngi tàmbalee fi jant bi soxee. Moo tax Anas ibnu Malik di melal julleeg yonantu bi, mu ne: maa kunna nashaa'u an naraahu fi layli musalliyan illa ra'aynaahu, wa maa kunna nashaa'u an naraahu naa'iman illa ra'aynaahu. Kon hadis bi day tekki ne dana naafila guddi gi, waaye tamit dana nelaw. Waaye naafila guddi gi yëpp kenn mënu cee dëkk. Nelaw guddi gi yëpp tamit, ku bëgg a dabe, ku bëgg a bokk ci ña ñu dab, mënoo cee, waroo cee dëkk. Wax jooju, hadis boobu imaam Buxaari yu moo ko solo. Waaye naafila nag fi mu ëppee doole mooy guddi gi bu demee ba xaajam bu mujj ba. Boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, ñetteelu xaaj bu mujj ba mooy 4 heures jëm ba ba ñuy salaatoo, moo ci ëpp doole. Ndax waxtu la woo xam ne Yàlla dana feeñu ay jaamam. Su ko defee nag, wàcceelu yërmandeem ba mu toll ci asamaan si tiim ñu. Mu ne: waaw, ana kan moo may ñaan ma may ko? Ana kan moo may laaj ma jox ko? Ana kan moo may jéggalul ma jéggal ko? Abi Hurayra nee na maa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: yanzilu rabbuna azza wa jalla kulla laylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu layli al axir, fa yaqulu: man yad'uni fa astajiba lah, man yasaluni fa u'tiyahu, man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Rawaahu imaam Buxaari wa Muslim. Kon Naafila guddi mi ngi ëppee doole 4 heures du matin jëm bi ñuy waxee salaatu xayru mina nawmi, foofa moom moo ëpp doole. Gis nga ko tamit, Abu Muslim waxoon na li Abi Zarin al Ghafaari yi ne ko: waaw, ban ci naafila guddi yi moo gën? Abu Muslim moo ko laajoon Abu Zarin al Ghafaari yi: waaw, naafila guddi ban waxtoo ci gën? Mu ne ko: lii nga laaj ma, man mii laajoon naa ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa'altu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kama sa'altani, fa qaala jawfu laylil ghaabir, waaye wa qalilun faa'iluhu. Mu ne ko naafila guddi li ci gën mooy bu guddi gi demee ba sori, waaye ànd ak loolu li muy baax baax, ñun néew a koy def. Ba mu ko waxee, hadis boobu imaam Ahmad moo ko solo. Kon nag naafila guddi am na solo, waaye nag ci waxtu yooyu la ëppee doole. Waaye nag bul bokk ci ñi nga xam ne buñ ne weeru koor wi ñëw na rek ñi naafila, su weeru koor wi jeexee ñi ajaat ko, di ko def li ñu tuddee salaatu tarawih. Baax na lool ci waxtu wu ne, waaye dafa gën a baaxee ci weeru koor. Waaye nag weeru koor bu jotee nga hajji, bu weeru koor yi paasee nga ajaat ko. Dema dem riir ba yaakaar ne nit ki bu naafila wut guddi sax du xam ak koor, loola yàqu la, ñàkk xam la, loola réere diine la. Ndax yonent bi moom naafilaam xàmmewut ci woon koor ak lu dul koor. Ala kulli haal, guddi gu jot daal mu julli 10 rakkaa ak safaak witar muy 13, wala juróom-ñetti rakkaa ak safaak witar muy 11. Moom nag taxawaayam moo doon yàgg ba tax na loolu bu ko defee rek da yóbbu xale waxtu yu bëree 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 bëri. Bokkut ak suñ naafila yu gaaw yi de, nga xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne 10 rakkaa mën na koo dóor ci 10 minutes taxaw di xoole. Ndax ñun li ëpp ki ñun dañuy jaamoo Yàlla, jaamoo Yàlla ak mënuma koo ñàkk a def, def naa ko ba génn ci rek jeex na. Waaye nag ñiy naafila naafila goo, ñiy julli jaamu Yàlla goo xam ne julli guñ julli dañuy jàpp ne gii julli mooy sama julleeg tàggatoo, moom laay mujj a julli. Su boobaa faw dañ ko rafetal, faw dañ ko sellal, dañ ko jaarale tamit yoon wi nga xam ne woo la war a jaar. Kon naafila guddee ngoog am na doole, waaye tamit am na naafila bëccëg tamit am na doole. Naafila bëccëg yi am na ju ñuy tuddee salaatu duha, mooy julleeg yoor yoor. Julli gu bëri nga ne la ngi noonu, ñu néew di ko def. Julli goo xam ne gu yonent Yàlla Muhammad fonkoon la sallallahu alayhi wa sallama. Li ëpp ci fuqaaw yi ne sunnatun mu akkadatun la, sunna suñ feddali la. Yonent bi dafa ko taqoo woon ci dundam lool, ci dundam gi lool dafa ko taqoo woon, ànd ak di xemem loon nit ñi ne nañ koy def. Yonent bi daana wax ne sax maanaam doomu aadama de ay sofe sofeem te mooy ay cëram yi, dana xëy kenn ku ne ci yéen ci cëram yi war na caa mën a saraxe. Nga xëy maanaam mën a taxaw, sa tànk yi taxaw, sa loxo yi mën a taxaw, sa bët yi gis, sa nopp yi dégg, wala yii am na yu ci yoo ci am, mais am na yoo manqué. Su boobaa joxel sarax bi. Na nga yëg ne nag sàbbaal Yàlla gu ne sarax la, tudd Yàlla gu ne sarax la, kàbbaaral Yàlla ci allahu akbar sarax la, sant Yàlla sarax la, digle lu baax tere lu bon sarax la. Su boobaa nag dana doy kenn ci yéen sarax yu bari yëpp boo ko mënut, jullil ñaari rakkaa rek gannaaw bi nga xamee ne jant bi yëkkatiku na ci heure yoor yoor, 9 heures jëm kaw ba ba ñuy noddee tusubaar, foo ko fi jullee baax na. Su boobaa dana remplacer sa sarax yi yëpp nga waroon a def ci sa cër yi. Tax yonent bi daan wax na yusbihu ala kulli sulaama min ahadikum sadaqa, wa kullu tasbihatin wa tahlilatin sadaqatun, wa takbiratin sadaqa, wa tahmida sadaqa, wa amrun bi maaruf sadaqatun, wa nahyun an munkarin sadaqatun, wa yujziu ahadukum min dalika kullihi maanaam rakaataani yarkauhuma min adduha. Imaam Muslim moo di hadis bi. Kon boo xëyee gannaaw bi jant bi fenkee rek nga julli ñaari rakkaa heure yoor yoor bi, mel na ni sa cër yëpp saraxeel nga leen. Mel nga ni ku dappetoo di sàbbal Yàlla, di wax subhanallah yu amul app. Mel nga ni ku dappetoo di wax laa ilaha illallahu muy tahlila. Mel nga ni ku dappetoo di wax allahu akbar. Mel nga ni ku dappetoo di wax ne alhamdulillah, te lii lépp lu xama am doole la. Kon julli yoor yoor saraxe la.
Dafa taxaw taxawaayu sarax. Zayd ibnu Arqam mu ne yonent bi génn na ci ñooñ Qubaa. Ba mu ñëwee ci ñooñ Qubaa, fekk ñoom ña ngay julli yoor yoor. Yonent bi ne lii de mooy julli ñay dellu xaakoon ca Yàlla. Ñii de moo lii de mooy julleeg ñay dellu xaakoon ca Yàlla. Su ñu demee ba nga xamee ne rek jant bi tàng na, te mooy fenk na ba nga xam ne tàng na rek, ñu julli ñaari rakkaa njukkalee ko Yàlla. Loolu tamit lu baax a baax la. Moo tax Zayd ibnu Arqam ne xaraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala ahli Quba wa hum yusalluuna duha, fa qaala salaatul awaabiin. Kon nga xam ne kon salaatu duha lu amaam doole la, mooy julleeg ñay dellu xaakoon ci Yàlla. Kon ku bëgg a nekk kuy dellu ci Yàlla heure bu ne, deel nga góorgóorlu di julli julleeg yoor yoor, muy naafila bëccëg. Abi Hurayra nee na yonent bi de sama xarit la, sama soppe la, dénk na ma ñett, musuma leen a bàyyi ñett yooya, musuma leen a bàyyi mukk. Dénk na ma naay julli witar bala maa nelaw, dund naa ba génn àdduna musuma bàyyi witar. Dénk na ma ne bul bàyyi ñaari rakkaa yi ngay julli, muy julleeg fay nange di yoor yoor, dund naa ba génn àdduna bàyyiwuma ko. Mu ne tamit dénk na ma ne soo ko manee weer wu ne na ngay xoor 3 fan, ndax boo ko defee ñi bind la yoolu ku jaamu Yàlla koor gi weer wi yëpp, ndax fan bu ne 10 fan lay taxawee. Su boobaa nag 30 jours lay doon. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Dund naa ba génn àdduna musuma bàyyi weer, maanaam 3 fan ci weer wu ne. Moo tax mu ne awsaani xalili bi salaasin lastu bi taarikihinna, allaa anaama illaa an witrin wa allaa adaa rakaatay duha fa innaha salaatul awaabiin wa siyaamu thalathati ayaamin min kulli shahrin, axrajahu imam Buxaari wa Muslim. Kon lii am na doole. Kon julli yoor yoor a ngoog, julli la goo xam ne boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne dana yokk wërsëg. Képp ku fonk julleeg yoor yoor, Yàlla yokk sa wërsëg. Waaye maa ngi lay ñaan nag, boo koy def, def ko ngir li ko Yàlla santaane rek, waaye bul ko def rek jublu ca wërsëg wu yokku. Ndax boo ko defee ngir wërsëg wu yokku, loolu rek nga cay xam. Waaye boo ko defee nag ngir li ko Yàlla santaane tax ngay julli julleeg yoor yoor, loo ca amati bénéfice la. Bu keroog yowmal qiyaamee am na benn porte ci porte yu aljana yi, ña doon julli julleeg yoor yoor rek ñooy duggee ca porte booba. Bu doon léegi nag dafa mel ni nga ne rek maanaam banque bi kat am na benn porte, ñi nga xam ne ñoo am carte rek ñooy duggee foofa, bu ñu ñëwee du ñu ran. Kon nag ku bëgg tey boo ëllëgee booy dugg aljana du am benn coono, da ngay ñëw rek porte bi ubbeeku nga dugg. Su boobaa kon del julli julleeg yoor yoor. Julleeg yoor yoor alquran tudd na ko ne wasabbih bi hamdi rabbika bil ashi wal ishraq. Ishraq jooja mooy salaatu duha. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax, fonk ko. Xadiisul qudsi ba dafay wax ne yabna aadam laa taajisni min arba'i rakaat fi awali nahaarika akfika axirahu. Mu ne yow doom aadama jile, bu ma rëccale ñeenti rakkaa yi ngay julli ci njëlbeenu bëccëg, soo ma ko defalee rek man Yàlla danaa la fegal mujj ak bëccëg ga, danaa defar sa bëccëg. Kon ku xëy julli ñaar ñeenti maanaam rakkaa yi julleeg yoor yoor, Yàlla dana la neexal li des ki sa bëccëg ba. Ku bëgg loolu nag, boo xëyatee jant bi yëkkatiku na, del julli waay julleeg yoor yoor am na doole. Julleeg yoor yoor yooyu nag ñaata rakkaa la? Boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Am na ñu gëm ne julleeg yoor yoor ñeenti rakkaa la, waaye ala kulli haal daal la ca gën a tuuti mooy ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa mooy benn sëlmal. La ca gën a mat mooy juróom-ñetti rakkaa di ñeenti sëlmal. La ca gën a diggu doomu mooy ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal, mbaa juróom benn rakkaa di ñetti sëlmal. Kon bu la neexee def benn sëlmal, bu la neexee def ñaari sëlmal, Bu la neexee def ñetti sëlmal, bu la neexee defal ñeenti sëlmal. Am na sax riwaaya bu ne bu la neexee nga def juróom benn sëlmal mu tolloog 12 rakkaa. Waaye li ci am solo daal, loo cay def na sax rek. Mbir yi kat, li ci Yàlla gën a sopp mooy lu sax, donte tuuti na. Soo mënee ñaari rakkaa muy benn sëlmal te mu sax, moo gën. Tey boo sawaree am xaalis def 12, boo lëggee nga def benn, boo lëggee sax doo far def. Déedéet, saxal xenu ca la nga xattan rek, loo xam ne boo ñàkkee, boo mënee yépp da nga fexe ba def ko. Kon julli yoor yoor la ca gën a mat daal mooy 12 rakkaa, dëppoog juróom benni sëlmal. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli 12 rakkaa di juróom benni sëlmal, te bi nga koy def gëm Yàllaa ko lal, bi nga koy def tamit fàggu yoolab Yàllaa ko lal, Yàlla dana la jéggal, dana la bindal million ci yiw, million, million yi yiw. Du ca yem, dana la effacer million hu bàkkaar. Du ca yem, dana la yëkkatil million yi daraja. Du ca yem, dana la tabaxal néeg ci aljana, jéggal la sa bàkkaar yépp. Xam ngeen ne kon loola nekk na lu bëri. Moom la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne: man sala duha 12 rakaatan imaanan wa ihtisaaban katabalaahu lahu alfa alfi xasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyiatin wa rafaa lahu alfa alfi darajatin wa bana lahu baytan fil janna wa gafara lahu thunubahu kullaha. Kon nga xam ne kon daal jullig yoor yoor ba ca gën a mat 12 rakkaa lay doon, di juróom benn sëlmal. Ku ko am def ko, Yàlla bind la million ci yiw, nga defa ak maanaam jéggal la million ci ay bàkkaar, ci ay ñaawteef, boo ko jàllal bi ko tamit yëkkati la million ci daraja, tabaxal la néeg ci aljana, jéggal la sa bàkkaar yépp. Lii kay wax dëgg Yàlla, lu ko nit jëndee jar na ko. Kon ku ko man del def loola. Boo amee ñaar rakkaa sëlmal muy benn, nga defaat ñaar rakkaa sëlmal muy ñaar, noonu nga koy toppee ba mat juróom benni sëlmal. Soo ko mënut, ala kulli xaal nga def ñaar rakkaa benn sëlmal, mbaa nga def ñaar rakkaa sëlmal, indiwaat yeneen ñaar rakkaa sëlmal muy ñeent, baax na. Wala nga indiwaat beneen dolli ca muy juróom benn, nekk ñetti sëlmal, baax na. Wala nga indiwaat muy ñeenti sëlmal di juróom-ñetti rakkaa, baax na. Wala juróom di 10 wala 12, moom foofa nag moom mooy yemukaay ba. Su ko defee nag, li ñuy wax naan julleegi yoor yoor boo ko xasee commencé dootoo ko bàyyeeti, njuumte la. Li ñuy wax naan julleegi yoor yoor mag rek ko war a julli, waaye xale du ko julli, bu ko jullee day gàtt fan, njuumte la. Safaan baa am. Boo nekkee xale di julli julleegi yoor yoor, Yàlla dana guddal sa fan, ndax julleegi yoor yoor day yokk wërsëg, te lu yokk wërsëg yokk sa fan. Su ko defee tamit li ñuy boo ko commencé doo ko bàyyi, njuumte la. Soo xatul rek def ko, soo xatee rek nga bàyyi ko. Xadis bi Tirmisi yu andi dafa ne yonantu bi daana julli julleeg yoor yoor ba ñu wax ne dootul ko bàyyeeti, léegi-léegi mu bàyyi ko ba ñu wax ne dootul ko julleeti. Yusalli duha xatta naqula laa yadau wa yadauha xatta naqula laa yusalli. Rawaahu imaamu Tirmisi yu, mu bokk ci xadisi Abi Saïd al Xudri. Waaye tey julleeg yoor yoor yi wuure wii mu doon, màgget ñi rek lañ ko bàyyee. Te màgget yooye tamit ja ca gën a bëri mooy jigéen ña. Loolu lépp njuumte la. Kon xale yi nekk leen ci, jànq yi nekk leen ci, jeeg yi na ngeen ci nekk, jigéen yi doo benn doom yi nañ ca nekk, waxambaane yi nekk leen ci, ñi ñuy tuddee tamit ay waxa boole nekk leen ci, yéen njigir yi tamit nekk leen ci. Julleeg yoor yoor am na doole, benn jullit bu bëgg yiw waru koo bàyyi. Bon nga dem, booy dem ca tool yi yóbbaale sa njàpp. Soo ca nekkee ba nga xool sa montoor 8h30 jëm 9h, fekk jant bi yëkkatiku na rek, nga taxaw julli ko, yàggul dara. Su fekkee yaa ngi sa bureau, toilette yaa nga fa, man ngaa jàpp nga julli ko bu sa njàpp tojee. Boo nekkee ca marché ba, man ngaa jàpp nga julli ko ci sa biir place. Yow mi nekk bureaucrate, nga julli ko ci sa biir classe, sa biir sa place. Yow ministre bi, heure boobu nga war a jël audience yi, xawala pause audience yi nga julli ko. Yow kilifa gu mën a doon, gu aada wala gu diine, bu waxtu wa jotee rek fexeel nga góorgóorlu nga julli. Julleeg yoor yoor lu ama am solo la, dana fegal nit ki musiba yu bari, dana ko bijjal ay yiw yu bëree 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 bëri.
Moo tax Sayyidatuna Aïcha daana wax ne maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yusalli subhata duha qattu wa inni la usabbihuha wa in kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yada'u al amala wa huwa yuhibbu an ya'malahu xashyatan an ya'mala bihi nnaasu fa yufrada alayhim. Bu ko defee nag yonentu bu ko daan julli li gën a bëri dafa ko daan nëbbu, du ko bëgg a manifester, ndax bu ko manifester ñu bëree bëri dañuy dem ba foog ne dafa war. Te nag wax dëgg Yàlla dafa bokk ci rek ndoll li xiiw yi, waaye du wut lu war, du wut lu war loo xam ne ku ko bàyyi dañ lay bindal bàkkaar, waaye nag ku ko def dañ la bindal xiiwu rëy rëy rëy. Moo tax Aysa ne mosuma ko gis mu di ko julli, waaye man daal daanaa ko julli. Yonentu bi nag dafa daan bàyyi léeg-léeg yenn jëf yi wala mu nëbb ko ngir bañ nit ña maanaam nekk ca bañ foo ne luñ farataal la ca ñoom. Loolu rek a tax. Waaye ku ko man nga di ko def daal lu baax a baax la. Julli yoor yoor a ngoog. Sayd ibnu Aslam, ñii ne Sayd ibnu Arqam laajoon na ko Aba Zarinil Gafaari yi, mu ne ko yow kat aw sini yaa ammu, waaye waaye yow sama baay tax bi dénk ma. Mu ne ko saaltu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kama saaltani, fa qaala man sala duha rakaatayni lam yuktab min alxaafilin, wa man sallaha arbaan kutiba min alaabidin, wa man sallaha sittan lam yatbau yawma idin zanbun, wa man sallaha thamaniyan kutiba min alqaanitin, wa man sallaha ithnatay asharata rakaatan buniya lahu baytun fil janna. Yonent bi nee na ku Yàlla may bu yoor yoor bi yëkkati ko rek nga julli ñaari rakkaa rek moom nga ko def yow muy benn sëlmal, yow moom kenn du la bind ki ñu sàggan ña, ñu farlu ñu la lañ lay boole, malaaka yi dañ lay bind nga bokk ca ñu farlu ña. Te xam nga nag bu compo jotee ñi nga xam ne ndeysaanam dañoo nekk cinq premières yi yemut ak ñi nga xam ne nag dañoo nekk ay vingtième lañ jël ak ay trentième lañ jël ak yu kenn xamut, bokkuñu. Kon ña gën a farlu ci classe bi, gën a farlu ci diine Yàlla ji, malaaka yi di leen bind mooy ñi nga xam ne rek lu mu néew néew dañ julli ñaari rakka muy benn sëlmal ci yoor yoor. Yonent bi ne ku ko julli nag ñeenti rakka mu tombeek ñaari sëlmal, su boobaa dañ lay bind nga bokk ci jaamukatu Yàlla ya. Ku ko julli juróom benni rakka, juróom benni rakka ñetti sëlmal lay tolloog, yow moom bis booba kenn du la ci bindal bàkkaar. Ku ko julli juróom-ñetti rakka mu tolloog ñeenti sëlmal, dañ lay bindal nga bokk ci xaanitiina ya. Wal qaanitiina wal qaanitaat, Yàlla tagg na leen, jaamukatu Yàlla ya. Xunoot buñ ko waxee mooy jaamu Yàlla goo xam ne dañ koo nëbbu, dañ koo yeelu, du luñ manifester feeñal ko. Ku ko julli nag 12 rakka, te foofa mooy yemukaay bi, danañ la tabaxal néeg ci aljana. Dañ la tabaxal néeg ci aljana boo xam ne kenn du fa dugg, yow kenn rek. Kenn ku ci nekk nag bu la Yàlla mayee sa loxo jot sa gannaaw bëgg nga sa néeg bopp. Waaye nag boo ko dul julli mën ngaa dugg aljana waaye néegu bokkaate, kër goo xam ne yaa ngi ñu bëree fa dëkk. Waaye nag nga am kër goo xam ne spécial la ngir yow, li koy maye mooy rek ngay julli julleeg yoor yoor 12 rakka tombeek juróom, maanaam juróom benni sëlmal. Moom nag lu baax la. Julleeg yoor yoor googu nag julli gu ama am doole la. Fuqaaw yi tamit nag jëluñ nit ki di ko tënk, dañ koo tinki, tënkuñ la ne la lii rek rek nga ca war a jàng, boo ca jàngul lii du mën a wér, déedéet. Loo ca jàng rek maanaam ala kulli haal wér na. Moom daal fexeel ba jàng fatiha ak saar woo mën a mokkal rek, boo ko ci jàngee baax na. Bu la neexee nga jàng fatiha ak Wadduha ci rakkaa bu njëkk ba, bu la neexee nga jàng fatiha ak tabaarakallaahu inna ansalnaahu fil qadri. Waaye mag ña nag tàmmoon nañ ca rakkaa boo xam ne da nga cay jàng 10 ayatul kursi yu, beneen ba nga jàng ca 10 qul walaaw. Góor gu tedd ga Cheikh na Tijaani noonu la ko daan jullee. Jullee yoor yoor daal dafay julli fatiha ak ayatul kursi yu 10, mu rukkoo sujjóot jug jàng fatiha ak qul walaawu 10. Loola lam ëmb ci yiw Yàlla ma koy joxe rek moo ko xam, waaye loola kenn mënta melal yiw ya ca ne. Kon boo koy julli par ñaari rakkaa muy benn sëlmal, loolu doy na. Su fekkee da nga koy julli nag ak yeneen rakkaa gannaaw bi nga defee bii ba pare, fatiha ak ayatul kursiyu 10 yoon, beneen bi fatiha ak qul walaaw, ya ca des noo ko loo ca def tamit Yàlla fay la ko ca. Kon julleeg yoor yoor a ngoog am na solo, nañ ciy góorgóorlu di ko jaamoo Yàlla, tabaarakallaahu, di ko bàkkee Yàlla, te xam ne julli la goo xam ne gu foor a foor la. Ku la ci man mooy ki la man, ku la ko mën a xëppale te mu sax mooy ki lay gën ëllëg, dootoo ko mën a dabati. Su ko defee tamit nag am na ci julli yi julli gu ñuy tuddee salaatul istixaarati. Salaatul istixaara mooy da ngaa bëgg a dugg ci am mbir te leerut ci sa bopp, nga bëgg mu leer ci sa bopp, nga julli julleeg tànnaloo Yàlla, te mooy sàkku aw yiw nu la ko Yàlla mën a wanee ci julli gi nga bëgg a julli ak ñaan yi nga bëgg cee def. Moom nag listixaar muy julli googu dafa bokk ci julli yuñ sopp yi. Ab jullit bu ne bu hittewoo mbir bala caa dugg war naa fexe mu góorgóorlu def ko. Moo xam dafa bëgg a dugg ci examen, yéen étudiants yi nekk université mën nga koo julli pour tànnaloo ci Yàlla, seet da nga admis wala doo admis, wala su fekkee da ngaa narta admis, yan sarax nga war a génnee ba mu mën a fanq ñàkk admis ga. Soo bëggee dugg ci soxna julli ko, dana la wan soxna si nga bëgg a takk ndax da ngeen njaboot wala déet, ndax seen wërsëg dëppoo na, soxnaaw yokku la wala soxnaaw wàññeeku la. Bu amee ay sarax lu ca war mu wax la ko. Su fekkee da ngaa bëgg a tukki, bëgg a xam sa tukki mi dana leer wala du leer, lan moo ci war a nekk ci gàllankoor ak sarax yoo xam ne nii war na ca yëpp, dana la ko wan, nga fexe tamit ba julli ko. Moo tax dañuy sartaal daal ci li ngay tànn lu mu nekk ci mbir yu dagan yi, waaye di julli julleeg istixaara pour di seet mbir yu xaraam jërul seet, Yàlla wan na la ko ba pare. Lu xaraam kay xaraam na ba pare, jëratul seet, Yàlla wax na la ko, wan na la ko. Waaye li dagan nag lañ wax, lu dagan, xam nga tukki dagan na, tukki mu dagan ngay seet tukki ma ndax dana am gàllankooram déet. Waaye buy tukki moo xaraam jërul seet, jërul julli di ko seet, jëmmi tukki ma ci wax moo xaraam. Kon di seet ndax tukki ma dana leeram leerut, leerut. Tukki moo xaraam moom ba mu xaraamee rek la lëndëm. Di listixaar soxna si fu may mën a jaar ba wéet ak moom te yow takkoo ko, loolu jërul seet, ndax loola Yàlla wan la ko, lëndëm na ba pare. Su fekkee da ngaa jublu na ngir takk ko ngay seet ndax seen wërsëg ya dëppoo na, kooko dara newu ci. Kon dañuy bëgg julli listixaar mu bokk ci minal umuril mubaaxa, waaye laa minal umuril muharrama. Mbir yi Yàlla xaraamal ba pare ngay seet, looy seet Yàlla wan na la ko. Waaye na nekk mbir moo xam ne tamit li ngay tànnalu mu nekk mbir moo xam ne ba mu daganee yow da nga cee amut lu leer, xamoo fu yiw wa féetewoo, lu mel ni tukki wala takk soxna wala nga bëgg a dugg ci ab commerce wala nga bëgg a dugg ci ab liggéey bu ñu lay embauché wala nga bëgg a toxalu ci liggéey bi jëm ca bële, nga bëgg a seet loola, loolu dara niwu ci. Su ko defee tamit nag boo koy def istixaara ba nga defee ko ci julli gi, danaa la wax baat ya naka yonantu bi indee woon, nga jël baat yooya gannaaw bi nga jullee ñaari rakka yi ba pare nga jàng baat ya yonantu bi waxoon. Nga fekk yaa ngi laab nag, nga tëdd, Yàlla dana la ca wan ni nga ko bëggee. Waaye tamit war na la bala ngay listixaaru nga def sa kem kartan ci hittewoo ba mën a xam, ndax xam na loo xam ne boo ko xamut, boo ko laajtee mën ngaa xam, boo ko gëstoo mën ngaa xam. Su fekkee ne dafa nekk loo xam ne gëstu mënu ca dara, seet nga bunt bu nekk mënoo koo xam, lii rek moom nga ca mën a jaaree pour xam ko, booba nag lañ koy war a def, ndax Yàlla lum la xas may bëggatul nga ko koy laaj. Lum la xas may, wax dëgg Yàlla, bëggatul nga ko koy laaj. May na la soxna si, par exemple ngay séddee nag wala bëgg nga takk soxna si, nga bëgg a def listixaar ndax njaboot dana ci amam du ci am. Xam nga loolu mënoo koo laaj kenn, loolu mbir mu nëbbu la, mën nga koo def. Kon Nga bëgg a seet ndax soxna si tamit seen wërsëg dëppoo naag dëppoowut, amul kenn ku la ko mën a wax, ku kanaa listixaar rek kese. Kon nga bëgg a seet sa tukki mii, da nga ci am résultat bu baax wala bu bon, wala laaj na sarax wala saraxu la laaju ko, kooka mënoo ca dara. Waaye na fekk tamit nag bala ngay dugg ca tukki mooma, lu ñu laaj ci papier tukki ma nga def ko. Di tukki tukki moo xam ne normalut, di seet yoon wa leer naam leerut, bam normal wala ci la lëndëm. Li yoon wa laaj yëpp def ko ci matukaay, bu laajee passeport wutal, bu laajee visa wutal, bul dugg ci gaal, bul jaar ci àll, jëlal avion ba wàcc ci aéroport, présenté kayit yañ laaj. Leneen la ca des nag te nëbbu ca biir tukki ma nag nga door koo listixaar. Waaye tukki moo xam ne leerut, teguwul ci yoon, nga bëgg a seet naan damay seet ndax leer naam leerut, ba mu teguwul ci yoon ci la lëndëm, jërul seet. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel. Booy def listixaar tamit na nga ko sellal, nga sellal sa bakkan ci loo man. Su ko defee dañ ci sa bànneexu bakkan, nga namm tamit sàkku ci lii Yàlla wan la ca lu leer. Soo ko defee gisuloo, na nga ko baamuwaat, boo gisut nga baamuwaat, bu yàggee Yàlla mën na la koo wan. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, lu ama am solo la ci julli gi nga xam ne moom la ñu tuddee salaatul istixaara. Léegi kon wax naa la ko nuñ koy defee moo ci des. Moom daal Jaabir ibnu Abdallah moo wax ne yonent bi dafa ñu doon jàngal listixaar comme nim ñuy jàngalee saar bu wàccee ci alquran. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al istixaarata fi l umuuri kulliha kama yuallimuna surata min al qur'ani. Ci la wax nag ne ku bu kenn ci yéen bu hittewoo bëgg a xam mbir comme yi ma junjëj la, na julli ñaari rakkaa. Boroom xam-xam yaa dem ba gëstu ñaari rakkaa ya, benn ba fatiha ngay jàng qul yaal kaafiruna, benn ba nga jàng fatiha ak maanaam qul huwallahu ahad. Soo ko defee ba pare na nga door a wax lii: allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazimi, fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalamu wala alam wa anta allaamul guyub. Allahumma in kunta taalamu anna hadha al amra xayrun lii fi diini wa maashi wa aqibata amri, aw dégg nga, faqdirhu lii wa yassirhu lii summa barik lii fiihi. Wa in kunta taalamu anna hadha al amr sharrun lii fi diini wa maashi wa aqibata amri, su boobaa kon nag aw ajila amri wa ajilahu fasrifu anni wasrifni anhu waqdir lii xayra xaytu kaana summa ardini bihi. Su ko defee nag wa yusamma xaajatahu. Nii la imaamu Buxaari yu indee hadis bi. Kon lii ngay jàng, lii nag dana laaj nga dem ci ilimaan ji la gën a jege rek, wala ka yore daara internat ca sa koñ ba, wala mu yore daara alquran ju nekkul internat, nga ne ko ñaanu istixaara gi yonentu bi jàngale laa bëggoon nga bindal ma ko. Su fekkee yow français nga jàng, mu bindal la ko ci, nga fexe ba tudd baat ya nag. Boo jàngee ci anglais, mu bindal la ko ci, nga fexe ba mën a tudd baat ya. Bu ko defee nag, soo jullee ñaari rakkaa ci guddi gi, fatiha, qul al kafiruna, benn bi fatiha ak qul walaahu ahad, nga jàng ñaan gi, tëdd lal bu laab, li nga sàngoo laab. Su ko defee tamit nag nga bàyyi Yàlla mbir mi, dana la wan la gën ca mbir ya. Soo ko defee gisoo, defaat ko rek. Boo yàggee def rek nag, Yàlla mën na la caa wan mbir ya. Waaye ala kulli xaal nag dana laaj nga xam ni ñuy firee gént, ak boo gisee ndox lu muy tekki, soo gisee mala lu muy tekki, boo gisee fas lu muy tekki, boo gisee oto lu muy tekki, boo gisee ngelaw lu muy tekki, boo gisee naaw ci kaw jaww ji lu muy tekki. Yooyu yëpp ay ishaaraat la yoo xam ne boo ko xamut tamit te nga julli ko, doo mën a xam loolu li muy tekki. Moo tax kon dana laaj lu mu néew néew nga xam dara ci xam-xamu gént ak niñ koy firee, ni ko Yàlla jagleele loon yonentu Yàlla Yuusufa. Wa li nuallimuhu min taawilil ahadiisi la Yàlla wax. Ndax kat yonentu yi ñeent la ci Yàlla tudd, kenn ku ci nekk mu wax xusuusiyatu bi mu la jagleel te sa morom amu ko. Tudd na yonentu Yàlla Suleymaana, mu ne man Yàlla jagleel naa ko muy dégg waxi njanaaw yi, di xam li njanaaw yi sab. Bu njanaaw yi sabee rek, mu ne boobu de li mu wax mooy nawet dana am ren, gerte nag mooy xëpp, wala dugub ay xëpp, wala ren dana bëri ñu dee, wala ren deret dana bëri lu tuuru. Moom la Alquran ne wa allamnaahu mantiqa tayri. Picc yi dañ li ñuy sab dara la di.
Waaye dañ koy xam ci xam ko tamit ci xam-xam yi la bokk. Ñaareel bi, ku mel ni yonentu Yàlla Daawuda, Yàlla xamaloon na ko ni ñuy ràbbee mbubbi koŋ yeeg lu ñuy utiliser armée yi ci wàllu ngànnaay, ci wàllu guerre ak la ca xaju lépp. Moo tax mu ne wa allamnaahu sanaata labuusin. Xadir ñii ne yonentu la, ñii ne du yonentu. Cheikh na Tijaan ne duhut yonentu. Bu doon yonentu, du yonentu Yàlla Muusaa dana ko xam, ndax ñoo bokk jamono. Te ay yonentu buñ bokkee jamono faw ñu xamante. Ñàkk gi ko yonentu Yàlla Muusaa ñàkk xam, lu dul bañ dajee keroog lañ door a xamante, dafay tekki ne duhut yonentu. Ñaareel bi tamit, bu duhutoon yonentu, yonentu Yàlla Isaa dana xam ne ab yonentu lu mu def, maanaam du na mën a nekk bàkkaar, ndax am maasum la. Kon du ko wax naan ko laqad jita shay'an nukran ak imran ak yu mel noona. Kon dafay tekki ne duhut yonentu. Ala kulli haal, waaye daal abdun min ibadina la. Waaye Yàlla nee na man daal xamal naa ko xam-xamu laduni yi, xam-xam bi ne ci man, wa allamnaahu min ladunaa ilman. Yonentu Yàlla Yusufa, Yàlla tudd ko, ba mu ko tuddee dafa ne man Yàlla xamal naa ko xam-xamu firi gént. Moo tax mu ne wali nuallimuhu min taawilil ahadisi. Ba mu tuddee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Kon ñooñu la Yàlla jagleel xam-xam yu rëy yu màgg yu foor yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk jagoo nga ca lu ci sa morom jagoowut. Yonentu bi moom jagoo lim jagoo lu kenn jagoowut, te jagoo lañ jagoo woon ñoom ñëpp. Axmasuhu fi xulqi kulli nabiyin la ko Yàlla defal. Kon yonentu bàngoog, Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi. Moom moomu di ñu xiirtal ci naafila guddi mi nga xam ne dana bëri jàngoro yu muy faj ci nit ki, xissiya ak maanawiya. Naafila guddi ku koy def, Yàlla dana la musal ci jàngoroy tànk yuy métti, dana la musal ci jàngoroy ndigg luy ruux, dana la musal ci jàngoroy lekk gu yéex a rees, dana la musal ci jàngoroy nopp yu naqareek bët yu naqar yi, dana la musal ci jàngoroy yenn xeeti feebar yu bon yi nga xam ne mën naa gàllankoor nit. Yooyu yëpp boo taxoo naafila da nga ca mucc. Waaye noonu muy fajee jàngoroy xissiya yi, ni lay fajee jàngoroy maanaa yi. Jàngoroy rëy, li gën a gaaw ci man koo faj mooy julli guddi, naafila guddi. Naafila guddi dana dem ba saafara jàngoroy soxor, dana dem ba saafara jàngoroy bëgg àdduna, dana dem ba saafara jàngoroy bëgg xalal, dana dem ba saafara jàngoroy yi nga xamee ne nii day gàllankoor nit ba tax tabaarakallaahu diggante moom ak boromam ay xujub yu bëree bëri dox fa ci ay kiiraay. Yooyu yëpp naafila guddi dana koy waral. Waaye tamit naafila bëccëg gi ma waxoon la, muy julleeg yoor yoor, julli gu xam a xam doole la, nañ ciy bàyyi xel. Dana yokk wërsëg, dana war a jubóog borom bi, dana waral Yàlla kafaara la say bakkaar na mu gën a bëree, yëkkati sa daraja na mu gën a kawee. Kon nañ ci taxaw fonk ko. Ngi bu subaa ci waxtu wi nag ma tuddal la salaatu tawbati, mooy julleeg tuub. Da nga amoon bàkkaar, moo xam bàkkaar ba njaaloo la, moo xam bàkkaar ba fen la, moo xam bàkkaar ba jëw la, moo xam bàkkaar ba yeneen xeeti bàkkaar yu dox sa digganteeg sa borom mbaa mu dox sa digganteeg sa morom. Am na julli goo xam ne moom la ñuy julli ba pare door a jéggalu Yàlla bàkkaar booba. Boo ma toppee suba dinaa la ko wax. Naa la wax tamit salaatul xaajati, da nga am soxla mu tere laa nelaw, ngay të nga koy fàggu te yaakaar ne boo ko gisee dana baax ci yow. Am na julli goo xam ne boo ko defee nga ñaan, yonent bi nee na Yàlla dana la sa jotale. Lu ma la ciy wax yépp nag du waxi bàyyi kenn, du waxi sëriñëpp kenn, waaye waxi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa la ko Yàlla taggee, du wax ci bànneexu bakkan mukk. Lu mu wax man Yàlla maa ko wax. Kon julli googu ñu julli salaatu xaaja naa la ko wax suba, waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu, mook salaatu tawba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.